Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey lundi di 14 novembre 2022. Ñu tàmbali ko ak yéenekaay bii di Réew Mi Quotidien. Ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk, ñu ne nguurug Sénégal daal daa bëgg a contrôler li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi. Ñu ne nag ndax loolu dina nekk loo xam ne sax dina mën a ne. Ñëw nañ itam ci lii di takk der yi nga xam ne daal dañuy faral di wàcc lu bëri ci lii di tali bi, wante itam contrat armement yi ak yi ni mel. Loolu nag tax ba kii di Cheikh Gueye ne ñun dañoo am daal nguur goo xam ne maanaam lu ñu naan état policier la. Bés bi le jour fësal seen xët bu njëkk mbirum phobie yoo xam ne dañ koo tegati loxo fële ca Thiès. Ñu ne nag bañ ko xayma toll na ci 900 millions de francs CFA. Dikkaat nañ itam ci suñu gaynde yi nga xam ne jël nañ avion dem nañ Qatar. Fi mu nekk nii nag nga xam ne 6 jours moo des ci mondial bi. Wante itam fësal nañ édito commun bi nga xam ne tey presse écrite bi fësal nañ ko ngir nag wane seenu ko naqarlu teg bi ñu tegal loxo kii di Pape Alé Niang. Le Soleil yéene kaay fësal ci xëtam bu njëkk njëg yi nga xam ne wàññi nañ ko. Ñu ne nag ñii di commerçant yi daal ñoom ba léegi am na ñoo xam ne kon appliqué guñu li nga xam ne moom mooy mbir bi. Ñu ngay mel ne daal li ñuy wax dégguñu ko. Ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi Macky Sall mi nga xam ne ñu ngi koy xaar fële ca sommet G20 war a amee ca Bali ca Indonésie. Direct News fasal ci xëtam bu njëkk campagne bu gerte gi ak ren ak nag la ñu fixé kilo gerte ga 275. Ñu ne nag ñii di béykat yi mer nañ ba futu ci boobu leen njëkk. Fasal nañ itam ki nga xam ne moom mooy Pape Demba Bitèye di directeur général bu Senelec. Ñu ne moom nag dafa daal may école yi nga xam ne ñoo ne ca Kaolack doo toll ci 2500 kits scolaires ak i table banc. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Malick Gakou mi ñu investir démb nag partem ngir daal mu nekk seen candidat ci 2024. Ñu ne moom nag nee na mooy nekk cinquième président bu Sénégal. Ñëwaat nañ itam ci jaaykatu boutique yi nga xam ne nag mesures yu bees yu ñu jël ci njëg yi. Ñoom nag nee nañ état bi daal na xoolaat ñoom seen mbir te sax jagle leen loo xam ne kon dérogation lañ koy wax. Ñëwaat nañ itam ci suñu gaynde yi. Ñu ne fi mu nekk nii nag 19 lions ci 26 ñu convoqué, ñoom ñu nga ca Qatar. Libération fësal ci xëtam bu njëkk mbirum trafic de faux billets ak billets noirs. Ñu ne nag jàpp ya mu ngay gën a bëri. Ñu ne nag ñii di waa DIC am na ñu teg loxo fële ca Malika, wante itam ca Thiès teg nañ fa loxo ay faux billets yoo xam ne bi nga ko xaymaa toll na ci 900 millions. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk mbirum contrat d'armement ak menaces yi nga xam ne ñu ne kii di ministre Moussa Bocar Thiam mu ngi koy menacé, wante itam ñu ne diggam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy CAP di Coordination des associations de presse ñu ne neexul. Ñëwaat nañ itam ci APR mi nga xam ne nag dañuy defaraat seen taxawaay yi. Démb nag ñu lancé campagne jaay lu toll ci 1,5 million ci ay carte. Ñu ne nag ci ginnaaw loolu daal am na loo xam ne kon njiitu réew ma Macky Sall mu ngi koy waajal. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk gaynde yi nga xam ne nag am na groupe bu jot a yegg kon foofu la ca Qatar. Wante itam Macky Sall démb ba ñuy jaay carte ya mu ngi wax daal ay militangam ne leen fi mu nekk nii nag heure xeex jot na. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy ana naka la nguur yi daal di sukkandikoo ci lii di législation ngir daal mën a fexeel ñi nga xam ne ay journaliste lañ. Source A fasal ci xëtam bu njëkk njiitu réew mi. Ñu ne nag moom jiiñ biñ koy jiiñ daal lii di troisième mandat la mu def démb ci lancé carte yi ñu war a jaay ci li nga xam ne moom mooy parti APR ak it lam fa wax. Ñu ne loolu daal daa wane ne liñ koy jiiñ troisième mandat ci tànk yooyu la nekk. Vox Pop fasal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne moom mooy ba léegi njaayum 1,5 million de cartes yi nga xam ne APR lancé nañ ko bésu démb. Ñu ne nag Macky Sall mu ngi wax ay militangam ñu wàcc ci li nga xam ne moom mooy terrain politique bi occupé ko. Ñëwaat nañ itam ci Malick Gakou mi nga xam ne démb nag waa partem investir nañ ko ngir mu nekk seen candidat ci 2024. Moom nag nee na troisième mandat moom bu ko kenn xalaat du am fii ci Sénégal. Enquête yéen kay fasal ci xëtam bu njëkk 1,5 million de cartes yi nga xam ne waa APR lancé nañ ko démb ak it mbirum troisième mandat. Ñu ne sax loolu 1,5 million d'incertitude la.
Maanaam daal ay guddi yu bët setagul. Ñëwaat nañ itam ci maître Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne ñu ne mu ngay menacé nag ñii di presse bi, wante itam église bi nga xam ne wax nañ ci mbirum audio boobu nga xam ne dañ ko partagé woon ci réseaux sociaux yi te naan archevêque de Dakar bi la. Ñu ne ñoom nag ñu ngay daal ñaawlu li nga xam ne moom mooy dérive yi ñu faral di nemmeeku ci lii di réseaux sociaux yi. Tribune yéen kay fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi carte ya ñuy jaay ci APR te ñu tàmbali ko démb. Ñu ne nag Macky Sall kon commencé na campagne am pour lii di troisième mandat. Ñëwaat nañ itam ci commerçant yi nga xam ne nag ñoom ñu ne dëppoowuñu ak mesures yi nga xam ne njiitu réew moom Macky Sall jël na ko ngir daal wàññi lii di njëg yi. Laas yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk ñu ne Coupe du monde Qatar 2022, Aliou Cissé nag ak i joueur am kon yegg nañu fële ca Qatar, wante itam fësal nañ li exploitation or fële ca Saraya. Ñu ne nag Forum Civil mu ngay ñaawlu na nga xam ne moom la Sabodala Gold opération da ca amee ay koppar yu bëree bëri, te ñi nga xam ne ñoom ñooy ña fa dëkk daanaka furaas. L'info fësal ci xëtam bu njëkk Malick Gakou mu ñu investir, ñu ne moom nag fi mu nekk nii sax daal mu ngay doxal doxalinu cinquième président bu Sénégal. Ñëwaat nañ itam ci coordination des associations de presse, muy waa CAP, ak taxawaay ba nga xam ne kon am nañ ko fi mu nekk nii daal ngir kii di Pape Alé Niang ñu libéré ko. Stade yéen kaay yi la ñu koy jeexalee. Ñoom nag fësal nañ seen xët wu njëkk suñu gayndey Sénégal yi ñu ne nag yegg nañ fële ca Doha démb ca Qatar ngir nag waajal li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bi. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy CAN handball féminin ak suñu gaynde yi war a nag dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Angola bésub tey bi.